Salaamaaleykum mbokku Ladoum Prestige. Ah, tey ñëw nañ nag fi nga xamante ni mooy daral bi nga xamante ni tey jii nii moom la bergerie Ndawe Frère def ko fii si Maris, si boru terrain basket bi, si boru gendarmerie bi. Ndawe Frère nag yamuñu si laadum rek, ñu ngi si autosuffisance en mouton de tabaski. Mu nekk koo xamante ni tey jii nii yaakaar naa ni tey lii ngeen gis, yaakaar naa ni wedd gis bokku si, ndax tey catégorie xar yëpp a ngi fi. Ndax Ndawe Frère muy le champion Sidi Ndaw, mbébétam mooy bépp sénégalais bi nga xamante ni yaa ngi si réew mi rek nga am xaru tabaski en bon prix. Moo tax tey ñu daagu ñëw fii fekk fii nga xamante ni mooy DG Sidi Ndaw ak xaru tabaski yi nga xamante ni moom la exposé fii si Maris. Ñu ànd fekk ki nga xamante ni mooy Saliou Ndaw. Saliou, ñu ànd dugg si biir daral bi nga xamante ni tey jii ni moom moo nekk fii si Maris. Saliou, daral bi d'abord, yan façon xar ñoo fi nekk, Saliou?
Waaw Diagne, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu waa Ladoum Prestige, di nuyu sa caméraman bu ñàkk caaxaan bi. Waa di la wax ni rek fii moom daralu bergerie Ndaw et Frère, soo ñëwee catégorie yëpp a ngi fi. Keroog à partir de 150 000 jëm kaw, loo bëgg rek am na fi, incha Allah, waaw.
Macha Allah, gars yi yéen a ko déggandoo, ñu dugg si biir daral bi wan leen li nga xamante ni mooy sujet yi nga xamante ni moo nekk si biir daral bi. Merci beaucoup mbokk Ladoum Prestige télévision mag bi. Comme ni ñu leen ko wanee si rentrée bi rek, mooy opération tabaski bi nga xamante ni sunu xarit, sunu frère, le DG Sidi Ndaw moom lay def fii si Maris, si boru terrain basket bi. Muy éleveur bi nga xamante ni yamul si élevage laadum rek, éleveur la boo xamante ni tey bu sañoon autosuffisance en mouton de tabaski bi nga xamante ni sénégalais yaa ngi koy joytu, mu def si rôle bu am solo. Ndax tey yaakaar naa ni tey ku fi ñëw xam ni tey mu ngi siy bay waaram. Ñu fekk ko fii nga xamante ni tey fii lay defee opération tabaski fii si Maris, ñu dalal ko fii nga xamante ni mooy télévision mag bi nga xamante ni mooy Ladoum Prestige. Le champion Sidi Ndaw si élevage laadum bi, le champion Sidi Ndaw nee na laadum rek doyul pour li nga xamante ni mooy sunu élevage laadum bi. Jot na nag éleveurs yi génn wane seen bopp si li nga xamante ni mooy xaru tabaski yi. Sidi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay Diagne, di la sant, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla ci micro bii nga ma tàllal mu doon loo xamante ni day gën di wéy, parce que yow ay partenaires ren te dañuy liggéey te yaa ngi bay sa waar ci liggéey bi. Ba pare di la sant, di la gërëm, parce que tey bu ñu ñëwee ba ñu nekkoon si benn étape, nekk si beneen étape, ba nekk si télé, donc dañuy sant Yàlla bu baax, nga xamante ne dañ lay gën a ñaanal mu gën a yokk ba lii télé yi mën a jur yeneen yeneen yeneen.
Amine Sidi, comme ni nga ko waxee rek, yow suñu partenaire nga, yaakaar naa ni lépp lu may yëngatu yaa ngi sama ginnaaw di ma jàppale si wàllu élevage, si lii nga xamante ni mooy doxal càmm gi. Sidi, ñu gis ni yematoo si xaru laadum rek, da nga gis ni tey jot na nga génn wane li nga xamante ni tey ji nii élevage bi ngay def war nga ko gën a mën a yaatal ba sénégalais yi nga xamante ni ñu ngi joytu xaru tabaski yi nga dugal sa loxo bu baax a baax. Sidi, objectif bi nga xamante ni moom nga am seet xaru tabaski yi, ban objectif la?
Waaw, mais objectif bu war a bu Sénégal yëpp war a am rek, parce que nous, nous sommes des Sénégalais, nekk ay éleveurs. Donc ba pare mu tabaski loo xamante ni suñ tradition la, loo xamante ni mën naa ne mooy fête bu gën a mag ci jullit. Ñu nekk ay éleveurs, donc war nañoo def de telle sorte que ñun les éleveurs ñu béy suñu waar ci élevage bi, surtout si xaru tabaski yi, ba nga xamante ni même bu ñuy jéggaani sax, ñun éleveurs yi nañ fexe ba lu ñuy jéggaani du bari. Donc loolu mooy sama objectif te maa ngi ciy béy sama waar, parce que boo xoolee bu daaw bi ak bu ren bi wutee na, parce que boo xoolee xar yi gën nañoo yokku, te boo xoolee xar yi fi nekk yëpp xar yoo xam ne dañ leen a yar la, ñun leen yar di leen indi di leen exposé. Donc moo lay wan ni que ñoo ngi ci liggéey boobu te dëgg bëgg nañ d'ici quelques années ñu dem ba woo néew ma buñ jéggaani, mais ñun dinañ si béy suñu waar. Man personnellement Sidi Ndaw naa si béy sama waar ba nga xamante ni élevage ñun dem ba ñu ciy jéggaani moom dootul bari.
Macha Allah, gars yi yéen a ko déggandoo, kon wane na ni nekkul bi mooy première édition bi. Sidi, bi mooy sa ñaata édition?
Bi mooy je pense troisième édition.
Bi mooy troisième édition bi ngay def opération tabaski. Objectif bi, est-ce que bëgg nga atteindre ay 10 000 moutons par tabaski?
Non, boo xoolee day gën a yokk, parce que suñ première opération bi, je pense on était même pas à 100. Deuxième bi on était presque à 200. Troisième bi on a à 500. Donc gëm naa ni que d'ici ñuy liggéey dinañ dem ba nga xamante ni bëgg naa ba fii yëpp bergerie Ndao et Frères du ko bâche, ba nga xamante ni que ñun dinañ participer si manque de mouton bi nekk au Sénégal actuellement.
Gars yi yéen a ko déggandoo, muy loo xamante ni kàddu yi am solo, di ko wax amin rek, di ko ñaanal loolu suñu borom yeggali ay yéenam. Ndax koo xamante ni tey boo ñëwee si élevage laadum bi, éleveurs yi nga xamante ni bëgg nañu xar yu baax, Bu ñu demee bergerie Ndaw et Frères dañuy fekk ay laadum yu baax. Kon tey bu diggee loolu sénégalais yi ne leen moom bëgg na investir si li nga xamante ni mooy xaru tabaski yi, ba nga xam ne kenn ku si nekk boo ñëwee di nga am xar bi nga bëgg a am ak prix bi nga am bëgg a am. Sidi, tey bu ñu gisee bâche bi, ñi nga xamante ni tey ñoo fi ñëw, lan nga leen di wax prix yi nga xamante ne tey ñoo ngi koy dégg si xar yi cher yi jamono ji? Tey ku ñëw si daralu Sidi Ndaw, lan ngay am comme ay prix?
Waaw, mais prix moom abordable na, parce que man dama daan jënd xar ay tabaski yu wees, dama daan jënd xar yu bari, mais je sais que ne prix yi ñuy jaayee xar yi yar yi ci xaru laadum yi abordable na quoi. Donc ñëpp mën nañ ci am quoi. Du 100 % nag ñëpp ba ci am, mais ku si nekk sa doole fu mu tolloo rek, gëm naa ne nga mën a am xaru tabaski bu baax, te xari prix cherul quoi, franchement cherul.
Gars yi, yéen a ko déggandoo, prix yi cherul. Mais Sidi, tey gis nañ ni éleveurs yi nga xamante ne ay éleveurs laadum lañ, dañoo yam si laadum bi rek. Yow da ngaa jóge si laadum bi, maintenir laadum, bokk si parmi les meilleurs si laadum yi, ba pare nga bàyyi ko fa ñëw si li nga xamante ni tey jii nii mooy opération tabaski pour jàppale li nga xamante ni mooy sénégalais yi nga xamante ni bëgg nañu xaru tabaski. Tey Sidi, ku am 100 000, est-ce que tey bu ñëwee si daralu Sidi dina am xar?
Ah bien sûr, am na xaru 100 000, am na xaru 200 000, am na xaru 150 000. Xar yi ça dépend, je pense que ne booy à partir de 100 000 xaw ma 125 000 lañ démarré jëm kaw, waaw.
Kon fii am na xaru 100 000, am na xaru 500 000, am na xaru 200 000, am na prix yëpp.
Waaw, si, am na prix yëpp, prix yëpp mi ngi fi quoi.
Tey lan ngay wax si état bi nga xamante ni tey jii nii yaakaar na ñu ngi jéggaani ay xar di dem ay Mauritanie, di dem ay Mali? Tey éleveurs yi mel ni yéen, lan ngeen di xaar si état pour mu jàppale leen si nga xamante ni mooy xaru ta?
Non, ñun éleveurs yi déjà ñun ñoo war a defar loolu ñun ba pare, c'est-à-dire que ñoo war a semer graine bi, état ñëw jàppale ñu si arrosé bi pour mu mën a jëm kaw. Mais buñ amee que yenn éleveurs yu mel ni man, parce que après dinaa la wan bu fo kii bi jeexee, waaw, bu kii bi jeexee, bu opération tabaski bi jeexee. Donc déjà ñoo ngi préparé ñun opération tabaski daaw. Am na benn ferme boo xamante ni am naa ko, mi ngi au niveau de Pout. Xam naa bis buñ àndee dinaa la wan que ñun ñoo ngi liggéey foofu xaru tabaski yoo xamante ni c'est d'ici 2024. Donc mooy li ma la wax, mooy li nga naa ma ñaan nga Yàlla am 10 000. Gëm naa ne d'ici 2024 Sidi Ndaw mën na am 10 000 moutons tabaski, ndax maa ngi ci projet boobu, maa ngi ci te am naa fu ma ko def. Donc xam naa ni yow di bu ma njëkk a def émission pour wan ko nit ñi, yow laay àndal, incha Allah nga defaral ma ko.
Gars yi, yéen a ko déggandoo, muy loo xamante ni kaddu yu am solo la, ndax yaakaar naa ni ku mel ni Sidi mii, état da ko war a jàppale si lan mooy suuf bu mu bayee, si lan mooy espace bu mu la nga xamante ni mooy yéeneen bi nga xamante ni moom la ko war a mottalee. Kon yaakaar na bu ñu amee ñenn ñu mel ni ñii rek, yaakaar naa ni problème mu xaru tabaski yi ñuy jooy Sénégal dina saafarawu. Sidi, dañuy doxantu si daral bi, nga wan mbokk Ladoum Prestige xar yi nga xamante ne ñoo nekk si daral bi. Su ko defee rek nit ñi gis ko en image, xam ni fii daralu Sidi nekkul dara boo xamante ni daralu benn xar la, ñaari xar la. Li muy won si li nga xamante ni mooy wax ji mooy plus de 300 xar, plus de 500 xar am na yéene indi ko li nga xamante ni mooy fi mooy daral bi. Waaw gars yi, gis ngeen catégorie yi nga xamante ni tey ñu ngi si daral bi, yaa tous les catégories comme ni mu leen ko waxee woon léegi rek. Sidi, tey catégorie yi loo ñu si mën a wax?
Waaw, catégorie nag yii nag booy ñoo xam prix yi, mais je pense que ne mooy li ma la wax sànq rek, gëm naa ne ku fi ñëw loo am doo ko fekkee di nga am xar incha Allah, parce que xar yi ñoo ngi commencé di dem nànk-nànk.
Ñu commencé di dem. Gars yi, yéen a ko gisandoo, muy ay catégories yoo xam ay différentes catégories la. Tey ñu ngi si beneen box bi nga xamante ni ñoom itamit ay xar yu suur la ñu te rafet la ñu. Sidi, gis nañ yi tamit, gis nañ ñooy gën a supérieur xar yee nga xamante ni moom lañ jógee.
Supérieur la quoi. Yi tamit ay catégorie yi, je pense yi jaraguñu, mais am na yeneen xar yu bari yoo xamante ni mooy yi nekk côté bële na le, pratiquement yooyu yëpp jar neen quoi.
Mais ñi lay seetaan nekk Maris wala nekk environnement Maris, tey lan nga leen di wax par rapport ak li nga xamante moom?
Waaw, mais neen ñëw xool, ñu xool kuñ ci Yàlla, ku Yàlla def ñu mën ci jàpp rek, ñu mën ci jàpp, parce que tabaski ñëpp la. Ba nga xam
Instant bi, est-ce que ku jënd xar mën nga koo bàyyil fi ba nga xamante ni
Waa, ñu ci bari noonu, loolu amul problème. Loolu moom tamit defal Yàlla rek. Am na yoo xamante ni moom mënuñu koo bañ, parce que ku bëgg jur moom mën koo yor.
Waaw. Gars yi, yéen a ko déggandoo. Ñu ñëw si yeneen beneen box bi nga xamante ni tey jii nii yaakaar naa ni bi mooy catégorie bu gën a ndaw bi. Gars yi, gis ngeen, kon mooy wane ni Sidi sóoraale na ñëpp, nekkul rek li nga xamante ni mooy xar yi cher yi rek ñoo fi nekk, ndax yaakaar naa ne ku ñëw fii di nga fi am ay xar. Waaw Sidi, loo wax si catégorie bi?
Waaw, yi ñoo gën a ndaw yi mooy, je pense à partir de li booy di wax 100 000 jëm kaw, je pense yii la quoi.
Mooy catégorie bi.
Waaw, mooy catégorie yu gën a ndaw yi quoi. Am na yu nekk fële tamit moo def xaw a tooy.
Am na yu nekk si beneen box bi, boo yaa ngi commencé alimenté, ñu ngi raxas ndab yeeg yooyu. Gars yi, yéen a gisandoo loolu, mooy daral bi nga xamante ni moo nekk fii si Maris, macha Allah.
Waaw.
Ah mais Sidi, kon fii ku yéex ba di nga am xar, Sidi?
Waaw, xar yaa ñay dem de, parce que gars yi dañ xam rek dañoo jàpp ne xar dafay manqué. Donc mieux vaut, waaw, mieux vaut nga teel a jënd balaa xar di manqué.
Catégorie yi nii tey ñaata lañ ñu lay seetaan fi bëgg, ñaata lay jar?
Waaye ça varie entre 300 350.
Entre 300 350 mooy catégorie yii nii. Mais bu dee genre xar yi nga xamante ne ay xaru yar lañu?
Waaye ay bii day mbëgg, 200, je pense 275, 300.